Fam yëgoon naa ko. Yaay Fatima, maam li dal kulunaa yi daloon na nu fi de. Yaakaar ju tas. Loolu soo technique naan tas naa yaakaar, tas naa yaakaar. Daloon na nu fi, daloon na nu fi de. Bi ñu sibile naan Sonko bokk na, dugal nañ ko, bokk na, dugal nañ ko, ñu jekki-jekki ne nu bokkul. Yaa ngi koy fàttaliku, daloon nañ nu fi ak a naqari ta metti. Laay laay, ñoom ni ñuy sibile ndeke ne na leen ñi rey, ñi torturé, ñi jëf jëfi mbaam, ñooñu ñépp kenn mënu leen a amnistie. Beneen bi ci gën a neex mooy bi ñu bañ. Nee na ñi ñu war a jox ndàmpaay yi, ndàmpaay yi ñoom bokkoon na ci liñ doon xeex. Conseil constitutionnel nee na ndàmpaay yi moom day jàll, dañuy jox gars yi ay ndàmpaay. Maam ñun liñ doon wër, Amadou Ba di ko wër am na, waaye ñoom liñ doon wër amul. Ah, yéen a gàttub carrière waay, seen sibile bi gàtt na de. Suñ sibile ba fi nekkoon rek la may fàttali. Fam yëgoon naa ko. Yaakaar ju tase nii masoon naa am fii di. Wala booba sibile woo, te booba yaa dàqoon na sibile ñépp laa la wax. Lii la show technique naan tas naa yaakaar, tas naa yaakaar. Conseil constitutionnel tas na yaakaar de. Ngeen tàmbalee wootante ay débat. Naan la loi Amadou Ba, loi interprétative rejeté. Waxoo leen dëgg de, rejeté. Loi interprétative kay sa gën a leer, loi de leeral c'est de gën a leer nañ. Article premier, article 2, conseil constitutionnel nee na nañ ko publier ci journal officiel bi. Looloo leer. Ñi rey, ñi torturer, ñi def lépp danañ leen topp. Fam yëgoon naa ko, bismillah.
Ay kulu naay seen yaakaar tasati na waay. Ay waay ji yéen tamit nag kañ ngeen di noppal? Kulu naay daal ñoo gis conseil constitutionnel mu bind rejeté rek. Gaa yi daw. Waaw, loi dem di jubilé lii yéen du ngeen di jubilé. Yéen buñ leen dee jubilé leen lan la da ngeen di wax. Yéen maaxal laa jàng leen ngeen bañ. Ba ngeen toll ci jàng jàngoo leen taxawaalu di kàcc ak yépp loolu ngeen fi nekkee woon. Ah, jàng leen ngeen bañ. Conseil constitutionnel nee na Amadou Ba, Jean Amadou Ba de vrai. Sa coono bi nga ci daj yépp ay loi interprétative ak yooyu yépp jaru ko woon. Dafa mel ni nit tooñ la nga àbbi yat pour duma ko, alors que yat baa ngi ci sa biir kër, dañ la jëlal te doo dóoral ba mu tëdd. Loolu la la conseil constitutionnel wax. Nee na loi bi jarul woon nga ci son di ko interpréter. Ñii fee yi nga xamante ni moo nekkoon fee ay torture ak barbare ak ay tuerie, ray ray gi, torture nit ñi ak métital gi, loolu amnistie laalu ko, kenn amnistie woo ko. Ce qui veut dire que yéen ñi nga xamante ni yéen a ko doon def, waaj leen. Waaw, waaj leen de. Gaa yéen ko doon def, ñi nga xamante ni rey nañ ci seeni doom, ñi nga xamante ni doon nañ leen si doon torturer. Pape Ablaye Touré daasal sa plainte ba mu ñëw te déposé ci, xam ne dangay am gain de cause. Ok, léegi nag conférence de presse boobu, est-ce que procureur du génn dafa procureur Ndoye ya wi sama nag pook. Ay waay, waa ah, kulunaay ndeysaan lu jàpp ba yaakaar ni la ngaa mënante rek moom ndeysaan loola mbas leen. Xam nga li naan kuy lab boo ko tàllaloon paaka sax da cay jàpp, looloo leen dal instant bi. Ma ne noppalu leen te xam ni wala vous allez payer tout ce que vous avez fait aux Sénégalais. Loolu moom je vous le garantis.